Am na mbokk boo xam ni dafa doon laaj, jigéen la, da cee sonn lool. Mu ne dafa bëgg a xam qissa Palestine. Moom laa bëgg a tontu rek mbokk, ndax ci mbokk yi nekk bitim réew la, te soxna su ci sonn la, déglu na ci ay nit, waaye xëy na dafa bëgg ñun tamit ñu indil ko ci ak leeral. Mbokk yi, Palestine mooy ardul anbiya, moom la ñu tuddee ardul anbiya, suufa si yonent yi. La fa meññee ci ay yonent daanaka meññeewul fenn. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam waa Iraq la, waaye dafa jóge mook njabootam ak doomu frère am di Luut, ñu dem campé ji Palestine. Yonent Yàlla Ishaq Palestine la màggee, fa la faatoo. Yonent Yàlla Daawud Palestine boobu fa la juddoo, màggee fa, wootee fa, faatoo fa. Yonent Yàlla Yaqub la même chose. Yonent Yàlla Zakariya noonu, moom it Palestine googu fa la dundee. Am nañ nag wute ndax fa la faatoo wala faatoowu fa. Yonent Yàlla Yaxya fa la juddoo, faatoo fa. Isa ak yaayam fa la juddoo. Isa mi ngi juddoo Baytlaham, moom ngeen dégg tubaab bi naan Bethléem, mooy Baytlaham, fa la Isa alayhi salaam juddoo. Ardu Palestine mooy ardul Isra wal Mi'raj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na Màkka guddi ñëw Palestine ci Baytil Maqdis, jiite fa ay yonent, Mi'raj dem kaw asamaan. Palestine fa la Baytil Maqdis nekk, mooy ñetteelu bërëb yi gën a sell, ñetteelu bërëb yi gën a sell ginnaaw masjid haram, masjid nabawi, masjidul aqsa ci la bokk. Waaye mbokk yi, bokk na ci miida yi Palestine am, fa la ñuy reyee masiixu dajjal al awarul yahudi, Palestine la ñu koy reyee. Isa alayhi salaam buy wàcc mujj jamono, Palestine lay wàcc, indal manaratil bayda. Ñaari masiix yi foofu la ñuy daje. Palestine boobu daanaka Israël amul dëkk, waaye ci ñoom la dajjal di bàyyi ko, yahud yi. Moo tax ngeen bàyyi xel ni lii day metti di jëm kanam, ndax jullit ñi fekk amuñu benn kàddu mënuñoo combattre ñii. Ndax yahud yi bu yaboo nga jàpp ni Occident yépp ñoom lañu àndal, ay naafiq lañ, ñoom ñépp ñoom lañu àndal. Bu fekkul woon ñi ànd ak Occident te bokk ci bañ caa bokk, su boobaa léegi xeex bi réglé. Waaye dañoo jàpp ni Israël man am na droit xaw maate nuñ koy tuddee palestiniens yi. 26 jours ñu coupé courant foofu, taal teenu pétrole yi, hôpital yi ñu leen di bombarder, ay liir di dee. Lan la nit ñi mën marche, yëkkati drapeau, taal drapeau? Loolu du régler affaire bi. Waaye maa ngi leen di wax ni man en âme et conscience ak sama conviction, lim ma jox mooy lu bari ci li boroom xam-xam yi wax, kiy libéré ardu Palestine mooy nabiyullahi Isa, moom mooy libéré Palestine insha Allah. Te loolu day fekk masiihu dajjal day wër àdduna bi yépp, dëkk bu ne dana fa dugg, aasa yaminan wa simaala, ànd ak ay yahud, 70,000 lay àndal ci ay yahud. Dañuy dem ba bëgg coloniser waat àdduna bi. Xam ngeen, da ngeen dégg guerre mondiale, guerre mondiale, dañuy wax rek guerre mondiale benn mësul am. Guerre mondiale buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy ñëpp ànd xeex, ndax mus naa am ci histoire àdduna?
Da ngay dégg guerre mondiale, mais parti bi ñoo xeex ak parti bee, ñee jël ay nit yokku, ñee yokku, ñu tuddee ko guerre mondiale. Mais guerre mondiale dëgg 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 benn yoon lay am, te mi ngi am bu jullit ñiy xeex ak yahud yi. Ndax ku dul jullit ci camp yahud yi ngay bokk, kuy jullit ci jullit ñi ngay bokk. Su boobaa ñooñu dañuy ànd ak Mahdi ñëw gis yonent Yàlla Isa. Ci xadiisu Abu Hurayra ñëw na ca, mu nettali ñu ne balaa àdduna tukki dana am xeex bu mag a mag buy am entre jullit ñi ak yahud yi, mooy entre jullit ñi ak yéefar yi. Ne xeex boobu buy am, jullit ñi dañuy ànd nekk benn, am benn kàddu, am benn imam bu ñuy woowee Almahdi. Imam boobu ñépp a koy déggal, su nee waaw waaw la. Tey lan moo ñu dal? Tey jullit ñaa ngi ni, mais dañoo tàqali ko. Bu ñuy xaar xukkaamul arab munuñ ci dara, xukkaamul muslimin munuñ ci dara. Da ngay dégg ñu naan président arab yi, dëkku jullit ñi nañu wax, ñoo ñee ñoo ànd. Li ëpp ci ñoom dañoo ànd ak ñële. Ndax lan moo tax? Ñoom ñëpp seen sécurité Occident moo ko yore. Ki yore sa sécurité nag, boo naree def fi dara, sëñ bi mën na laa indil problème. Waaye gis nga loolu bis buy dañ mooy tombeek jullit ñi di xeex ak yahud yi ak yéefar yi. Ndax yahud yi dañuy ànd ak seen kilifa boobu ñuy wax Masiihu Dajjal. Bu ñu àndeek moom, xeex bi dana yaatu lool. Yonent bi bégloo nañu ci hadisu Abu Hurayra, nee na xeex boobu jullit ñi dañantee yahud yi di leen rey benn par benn ba yahud yi daw. Yahud yi danañu daw bay làqu ci ay montagne. Yonent bi nee na ku dugg ci montagne ci ab yahud, montagne ba day wax keroog naan: yaa muslim, haada yahudi, taala faqtulhu. Ay jullit bi, ngay dégg montagne ji wax ak yow ne la: kaay, benn saay-saay bi yahud a nga fii, duggal, mi ngi ne jàppal, rendil. Nee na garab day wax, yahud dana daw yéeg ci garab, garab bi ne: ay jullit bi kaay, am na yahud bu yéeg sama kaw, jàppal, rendil. Noonu la ñuy def ba yahud yi du ñu am fu ñu làqatu. Benn garab dong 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 moo mën a assuré yahud yi te bëri, muy xarxat. Xarxat nag benn garab la boo xam dañuy wax ne garabu yahud la. Man ba tey wax dëgg Yàlla, ba ma dalee gëstu mënu ma fexe ba xam xarxat nu mu tudd. Am na ci borom xam-xam ñu ne ñoom ñoo ko nëbb, mais buñ ko nëbbee tam seen problème du tey, dinañ leen duma ba ñu bëgg a dee, incha Allah. Danañ leen duma, nappaaje leen bu soobee Yàlla. Jullit ñi li ñu manqué ba mënuñoo dem mooy al imaanu billah, ngëm-ngëm. Li tax nag ngëm manqué, bu dee sa lépp yaa ngi ko wékk ci say noon, sëñ bi munoo dem. Olof nee na ku sa wujj di sëlëm doo set, mooy dëgg. Kon metti na. Lan la ñu am? Ñaan. Ñaan boobu ñu am nag, nañu ko ñaanal suñuy mbokk, ndax ni ñuy def xale yi metti na, ni ñuy def mag ñi metti na, ni ñuy rayee jullit ñi metti na. Mbokk yi, Palestine mooy ardul mahshar wal manshar. Ci xadiisu Maymuna ñëw na di laaj yonent bi Baytul Maqdis, yonent bi ne ko ardul mahshar wal manshar, ne ko foofu day fa la Yàlla di fangee jaam ñi, bis penc fa lañ koy defee. Allahu akbar. Am na riwaaya boo xam ne nag nee na Sham, waaye bu ñu boolee ñaari at yi dañuy comprendre que ni Palestine ardul mahshar. Kon foofa la ñuy àdduna fa lay tukkee, Palestine fa la àdduna bi yépp di tukkee. Loolu keemaan la ci keemaan yi. Waaye bu nit ñiy dekki fa la ñuy dekkee, fa la Yàlla àttee. Ndax suuf bi fa nekk ci la ñuy dekkee? Déedéet. Suuf bi Yàlla da koy changé ba nekk foofu. Yawma tubaddalul ardu xayral ard, Yàlla da koy soppi, changé ko, ndax moom moom àdduna. Kon loolu moom mooy li wér ci Palestine. Jullit nag, lan mooy taxawaayu jullit bi ci xeex bi? Taxawaayu jullit bi mooy ñaanal leen, ñaanal leen, ndax mënoo faa dem, mënoo leen xeexle. La nga mën mooy nga ñaanal leen. Soo amee moyen boo leen jàppale jullit ñi, te looloo leen war, génn seen alal, dajale seen alal, cotiser, def ay ket, yónnee ko ambassade yi pour ñu dimbalee ko ña fa nekk. Soxla nañu lekk, soxla nañu naan, soxla nañu lépp. Waaye dëkku jullit ñii, dëkku arab yii, bu nu góorgóorluwul ci musiba lañ jëm.